Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ayca moo salaamaaleykum. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Bprod, dalal ndaanaan bi nga xamante ni Sénégal la ko safoo, xale yëpp a ko bëgg. Tey mu nekk deuxième édition dugg si fii Yoff. Mouhamed Alla Diop, tey lan nga yëg fii tey biir Yoff?
Waaw, sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, di ñaan bu baax a baax Yoff yàlla na fi jàmm di sax, di am mbégte ndax dëkk bu sell la, di dëkk Seydina Limaamu Laay Almahdi. Di ñaan Yàlla, Yàlla taf ci barkeem, di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi ci famem, xalif général bi nekk ci dëkk bi, Yàlla yàggal ko fi. Di wax ne tey daal ñëw naa la fekk ci samay soppe fii ci Yoff Tongoor, ñu engagé ma programme bi xam ne bii mooy deuxième édition bi ngir ñu bégal leen, incha Allah rabbi.
Dafa mel ni yow ak waa Yoff seen relation lu yàgg la, ndax ñoom dafa mel ni ñoo xamante ni dañ lay topp te ñu la bëgg la ñu. Sa diggante ak waa Yoff lan la, lan mooy relation bi?
Waaw, waa Yoff dañ maa bëgg, bëgg goo xam ne bëgg bu sincère la, ndax yaa ma saf, kenn mënu ci dara. Cofeel gi am ci man nag, yonent bi rek moo ko lal, moo waral fu ñu ma soxlaa damay bàyyi lépp lu ma jàpp ñëw bégal leen, ndax kenn ki la bëgg dafa jara daw ba dee ngir fukk ñu la bañ. Loolu moo waral sama diggante waa Yoff daal am mbëggeel la, te muy mbëggeel gu sincère nag.
Kon tey mën nañoo xaar fii ci Yoff li nga xamante ni mooy tey mbaar ak njolli ak mbëfër, ndax na da ngaa bokk ci famille ndaanaan. Ñu gis say rakk jaar fi léegi. Tey fan nga war a fële, ndax sa papa jaar na fi, say rakk jaar nañ fi, mais kenn du yow. Tey fooy fële?
Waaye waa ci ngëwal rek. Waaw, ndax man moom daanaka tant jaaxaluma, ndax ci laa juddoo. Waaw, nit nag li mu nàmp ak li mu for bokkul. Tant lu mu rëy rëy de mënu maa dépassé, ndax sama waajuru góor dugal na ma fu ne, ma dem ba it dugg, dem naa ci fu ne, wër naa ci àdduna, kon daanaka miin naa tant. Bu ma ñëwee rek fi gars yi jaar, damay ñëw rek jaar fu ko raw. Saw Yàlla.
Gars yi nee nañ mën nga ko, xam nga ko, te ndaanaan nga, te doomi ndaanaan kenn du ko wax jàngil bëri, ndax yàgg yàgg dinañ la mës a ñam.
Maa la ko wax.
Boo ko waxee gëm nañ ko. Mais Alla, tey de kon tey lan lañ mën a xaar ci yow ci kanam tuuti? Am na yu bees wala yoo xamante ni da ay surprise la?
Waaw, am na yu bees tàq, te yooyu day ñëw bu soobee Yàlla.
Yoo xam ne Sénégalais yi dégg.
Maa la ko wax, yu kenn déggugul tey dina ñëw fii.
Kon ci kanam tuuti la.
Incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
Na nga koy def rek ni mu la defa tax.
Day am question wala day
Te comme que temps bi xoj nañu, waaye mënoo
Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Yoff, nga xamante ni suñ nee Yoff wax Laayeen, mais buñ nee Yoff dinañ wax diine, wax lislaam. Tey nag ngeen xewle bés bu mag boo xamante ni da ngeen woo Mouhamed Alla Diop. Ma bëggoon nga wax ñu tuuti tey bés bi lan moo ko undu.
Baba, maa ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di la gërëm ak ki nga xamante ne tey moom mooy Duudu. Macha Allah, ngeen yor ay sites yoo xam ne àdduna gépp ñu ngi koy waxtaane, lu bëri lu nëbbu yéen a ngi koy feeñal ci jamono bi ñu toll. Tey bu ngeen ñëwee fekk ñu fi nga xam ne moom mooy Yoff Tongoor, dëkku Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Moom mi waxoon aji boo daayalaahi yaa maa salal insi wal jinni innihi rasulullahi ilaykum. Tey bu ñu defee guddi yonante bi, moom lañ ko delloowaat moom, ndax moom moo ne woon mën a démb mën a tey. Waaw, tey bu ñu nee guddi yonante bi la, def nañ li ñu war. Beneen bi mooy mu nekk deuxième édition, ñu siy ànd ak Mouhamed Alla Diop. Daaw ñu ngi ko defoon 31 décembre, ren ñu def ko le 30. Donc mu nekk loo xamante ne tamit vraiment tànki avancement rek lañ si gis, mais gisuñu si benn tànki ginnaaw, parce que nag yonante bi mënoo nekk ci ay mbiram ba pare di ci am ay tànki ginnaaw. Mu nekk loo xam ne Yoff gépp dañu si jàppale, vraiment ay nit jàppale ñu si, ay sëti Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ku si man ni ki nga xam ne moom mooy Mbay Laay, nekk doomu imam Maxtar, jàppale ñu si bés bi bu baax a baax a baax. Baaba ak ay nit ñu baax, ku si man ni Dame Ndiaye mii borom Bambilor, jàppale ñu si bu baax a baax a baax. Ku si mel ni ki nga xamante ne ni tamit su ma limee sax damay juum, mais nag lii duuf yëpp xajul si cin li. Waaye Baba Mouhamed Alla Diop tey ay bu décidé.
Tey Yoff dina wàcc.
Neel ay bu décidé.
Gis naa sañ-sañ yi génn na.
Non.
Magi dëkk bi génn nañu.
Non, ñëpp génn nañ. Lébu yi dañ solidarité, lépp lu ñu sumba lu ne rek da nga siy gis tawfeex. Te yaakaar naa ni boo demee kenn par kenn soo ko jëlee dina la wax li mu sentir si bés bi. Mais di la leer rek ne la Baaba, tey di ngeen gis jàng. Alla Jóob a ngi fi.
Alla Diop te ndaanaan la.
Tiijaani romb nañu, Muriti romb nañu, Xaadiri romb nañu, Ñaseen romb nañu. Mouhamed Alla Diop mooy ñëw boole leen ñoom ñëpp way si tant bi mu nekk guddi Seydina Mohamed. Maa ngi leen di gërëmaan rek bu baax. Dama leen di joxal rendez-vous si kanam rek. Waaw, mais pareeguma ak yéen. Soo leen paree yëpp ñu dem si biir nit ñi, ngeen jël leen kenn par kenn, ñu wax leen li ñuy yëg sa bés bi. Yéen ñii sax, balaa at mii di ñëw déwén, ni ñu yokkoo di ngeen ko yokkoo bu soobee Yàlla ak yonante bi, parce que ñu ngi leen di seetaan fu ne, ngeen di fësal lépp, xaddi woo leen, bàyyi woo leen si dara, waaw.
Xaali, xam nga yow da ngay artiste, nekk ndaanaan, Sénégal yëpp xam la. Nga joué ay film yu mag, ñu xam la ci loolu. Mais yow it diine ji da nga cee bay sa waar bu
Baaba, ñun ay julli lañ, ay julli lañ. Ñu tuddee ma Moustapha Gandi Mindeef. Tey di guddi yonente bi, yaakaar naa ne bésab tey bi sama turandoo la, dafa ma ne ma lañ ko defal. Mais baaba, balaa ngaa xam nit ki mooy kan rek, nga fekk ko fa mu dëkk. Mais yaakaar naa ni ñun ay julli lañ, ay taalibe lañ, taalibe Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Mais dama leen bëgg a xamal ne bés bi tey ñëpp a ngi fi, parce que bés bi ni mel muy guddi yonente bi deuxième édition. Damaa bëgg ñu dem ngeen xool sañsa yi. Boo leen xoolee sañsa yi, non, sañsa yaa ngi fi. Nañu dem ngeen xool sañsa yi. Duudu, nañu dem ngeen xool sañsa yi. Ay sañsa lebu yi, ay xale yi bu ñu décidé, ay bu ñu décidé, nañu dem ngeen xool.
Di la ziar. Tey dañ lay laaj tey bés bi nii, lan ngay yëg, lan nga yëg ci sa biir yaram tey bi nga duggee biir Yoff?
Waa, ma dellu sant Yàlla bu baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen ziar, di wax ne yëg-yëgu bis bi bànneex la, ndax la tax mu doon bànneex, sama ñaari doom yi daje, muy Xaali ak Mohamed Alla. Bi bis bi amee dama Xaali woon ni ma noo mën a def di nga ñëw. Boo gisee ni ma ñëw sax, xam ne ñëw ma ay woy, damaa ñëw pour feddali booy rek, gunge leen, seetaan leen. Waaye daal naa la xamal ne lu dul bis bi, bis bi moo ko gën. Lu dul bis bi, bis bi moo ko gën a neex ci man. Waaw, kon dama leen ñaanal Yàlla, ñaan gi ma teg ko ci loxol Xaali, mu joxal ma ko waa Yoff gépp. Suñu Borom sàmm leen, yëkkati leen, jàppale leen. Mébét gi na am ci bis bi, ñoom ñoo ko xam. Yàlla suñu Borom defal ñu lu kawe seen njort. Waaw, loolu daal laa ci am ci yéeg.
Bi moo nekk deuxième édition bi, bi moo nekk deuxième édition bi, première édition bi ak deuxième édition bi, yow tey lan nga yëg ci sa yaram tey?
Tudd il di Buruki.
Waaw, xam nga man Yàlla damaa bëgg loo waa Yoof. Boo ko seetaanee ci samay kaset maa nga déglu ci, du ma def benn kaset te boole ma ci eeru Laayeen. Dafa am lu ma jukki ci ñoom loo xam ne mébét la ci man, ci bëgg ma leen bëgg. Moo tax donc su fekkee ne mbiru Yoof la, lu ma mën a def dagg sama yite ñëw. Première édition ñëw naa fi sax, ay jàng yu fi Pape Sow mu Ndar, Pape Sow jàng yu fi mujjee jàng ñëw naa, waaye damaa dugg nuyoo rek génn dem, ndax man ñaare man noonu laay bindoo, lu ma yëgalu la dama ci bokk. Waaye di wax ne daal yëg-yëg gi yëg-yëgu bànneex laay am, ndax li ko sama njaboot di def. Su ma ñëwee tamit fekk tamit mobilisation bu mel nii, damay leen ne kon mbir mi fonk ngeen ko.
Ñu sànni leen bisub di xeer ca yoor yoor.
Jigéen ñi nga xam ne kenn mënut dem ñu des. Yàlla suñu borom sàmm leen. Kontaan naa ci, waaw, kontaan naa ci loolu.
Keroog la Seex Bamba xut bu géej.